Ndeysaan. Ndeysaan, ñaari xale yi, Bébé Bismi. As, combat bi dem na.
Allo.
Ah.
Naaru góor yi takk nañu leen, ku mën jawar na nga war, ku ci mënul tee nga toog.
Ndeysaan, as benn boy bi la xam naa ko waay.
Yàggee léegi jawar feeñ.
Waa kii Jeex Jàmm la.
Ak benn boy boo waxee turam rek.
Ak Tony Junior. Tony Junior.
Non, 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 boobu du boobu.
Du bii de. Non, non, Bébé Bismi.
Bébé Bismi moo nekk, moo ngemboo ngemb lu weex li.
Waaw, moo ngemboo ngemb lu weex li.
Bébé Bismi moo Ngemboo ngemb lu weex li.
Ak Jeex Jàmm.
Bébé Bismi nag fan yii day may trop trop rek nag.
Waaw. Ñoom ñaar.
Bébé Bismi, Jeex Jàmm.
Te seen combat mel na lu nar a gaaw a jeex de.
Waaw, waaw. Jeex Jàmm moo ngemboo ngemb lu xonq li. Bébé Bismi moo ngemboo ngemb lu weex li.
Moo ngemboo ngemb lu weex li.
Waaw, waaw.
Waaw, ñoom nag danoo ndengeñ rek taxaw fa.
Ndengeñ rek taxaw.
Danoo ndengeñ rek taxaw fa.
Boy bi nag, boy bu amoon départ la.
Kan, Bébé Bismi? Boy wala Bébé
Moo ngemboo ngemb lu weex li, as.
Mooy kan, Bébé Guy Gi?
Waaw, mooy Bébé Bismi. Ki bëre nay grand combat.
Yow fii bu ma fontoo, Bébé Bismi ak Jeex Jàmm ñoo fi bëre. Waaw, Bébé Bismi, Jeex Jàmm, Jeex Jàmm moo nu woon ginnaaw. Mais Jeex Jàmm lu mu bëgg a def nii? Man li ma jaaxal mooy Pawlish.
Ndeysaan, Bébé Bismi, Jeex Jàmm.
Moussa, kaay taxawal.
Bébé Bismi, Jeex Jàmm. Ñoom ñaar, Jeex Jàmm ngay door.
Jeex Jàmm ngi door et puis sol bi mu sol.
Jeex Jàmm, waaw, dafa sol téye.
Waaye problème am mooy.
C'est que Bébé Bismi dafa téye.
Danoo jàpp ci ngemb.
Waaw, dañoo jàpp ci ngemb yo. Bébé Bismi, Jeex Jàmm.
Ndeysaan, Cheikh Abdou, nuyu naa la. Teel ma lii yow. Yow sa paano.
Bébé Bismi.
Foo ko jëmee?
Bébé Bismi.
Bébé Bismi.
Jeex Jàmm, ñoom ñaar ba léegi. Bébé Bismi, Jeex Jàmm.
Bébé Bismi, Jeex Jàmm.
Ñoom ñaar ba léegi, attention.
Modou.
Bébé Bismi, Jeex Jàmm.
Sos sax yéen a bokk koñ moo tax jële woo ko.
Bébé Bismi.
Da ngay dem. Ah, ok, demal. Day la. Day la.
Samba Njaay baax, Maasi Njaay góor.
Oh, waay yow.
Njaay, bala ca maam Njaay Laminaar, bala ca maam. Lamin Papa yaa bay bay naaru bisaab, naaru xaadi.
Maa la formé, xam naa la. Day la.
Bébé Bismi, Jeex Jàmm.
Naaru Xaadimu Rasuul.
As ci combat bi.
Culaay, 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 culaay. Nday maray sa yaay.
Attention, arbitre delloo siwaat na leen. Arbitre delloo siwaat na leen. Bébé Bismi, Jeex Jàmm, ñoom ñaar, as ci combat bi. Reporter.
Waa ndeysaan, Bébé Bismi, Jeex Jàmm. Bébé Bismi. Bébé Bismi moo gën a sigi.
Sigi moo ngem lu weex li.
Moo gën a siggi tamit, moom it war siggi boobu dafa am lu mu la war a mën a jëriñ.
Amoon na départ sax moom. Amoon na départ lool, mais xam nga lamb. Jot naa bëre grand combat.
Waaw.
Bébé Bismi. Waaye Jeex Jàmm.
Waaw, waaye Jeex Jàmm aussi.
Day riposte.
Day riposte te dafa am résistance.
Bu déclenché rek mu téye ko.
Waaw.
Ras. Bébé Bismi.
Arbitre bi arrêté na combat bi.
Arbitre bi arrêté na combat bi.
Ñu dellu si waat.
Mi-temps ah.
5 minutes. Dafa bari.
Papis.
Ayca Pawlish.
Nuyoo ak Sénégal.
Waaw, asalaamaaleykum. Nag damaa toog sama ñaari père.
E wool ma caméraman bi. Caméraman. Caméraman.
Mais As, doo faaye Papis nii. Foog nga jël ko direct.
Dama bëgg ñu jël Pawlish direct.
Non, sa doom la rek.
Waaw Pawlish, yow lan moo la tax? Lan moo tax nga jël ñànku? Ñànku moo la ëpp doole.
Waaye bëre intelligent la. Bëre xel ak xel mu dal. Bëre bu sa xel dalee. Père, li ma bëgg a wax, dama ko bëgg a wax ak yow, am Sénégal yi di ko dégg.
Mi ngi nii, télé baa ngi nii. Ay ca Karajo, jël ko direct.
Waaw père, tey lii réef la ma toog yéen ñaar, ma damaa toog ñaari ndaanaan, muy sama papa Père ak sama père.
Eh, wax naa la démb moo ma defal essence plein.
Yaa moo koy wax léegi.
Père moom dafa mérite plein parce que dafa ko fekk muy defalaat ay plein, te plein da koy yomb. Lii ma sol li dama ko sol.
Mais yow da ngaa dëpp yére bi uniquement pour ñu gis li ngay def.
Pour Sénégal yi gis ko.
Lan la lii?
Kii da ko jël, kii nu mu demee nii?
Jël na la. Ki nekk ci biir.
Ah.
Ki nekk ci biir àndu ci. Te Karajo da lay xeex.
Karajo, may naa la 10 000 ñaata yoon? May naa la xaalis ba doyal. Karajo jël. Waa lii sant Yàlla papa. Lamb ju mel nii ma bëri ci wala ma ñëw ci, sant Yàlla la. Moo tax père, lu waaye di ñaan tey ñaanoo xew rek.
Waaw.
Père, xew rek a àdduna père.
Waaw, xew a baax.
Père, xew a gën a neex ci àdduna père, xew a neex.
Da ngaa xew.
Barke Seydina Muhammad.
Xew mooy ubbeeku.
Xew mooy ubbeeku. Xew mooy gis président. Xew mooy gis policier. Xew mooy gis lu ne te xew bu ànd ak barke.
Barke.
Bu ànd ak wërsëg.
Te yaa ngi
Maa ngi am sant Yàlla père, man daa moo tëdd ci kilim.
Waaw.
Père, man su ma saana taw damay tiit.
Ndax seen.
Ndax sama néeg moo rawoon sas douche.
Eh Pawlish, merci.
Bàyyi bàyyi.
Père, damaa sonnoon. Ay 31 décembre daa war ko féete.
Mais léegi nag.
Daan nelaw.
Sama papa bu ñuy yóbbu seen doom yi ay colonie vacances.
Waaw.
Sama papa colonie syndicat la may yóbbu. Barke alxuraan père.
Léegi nag.
Léegi maa ngi sangu piscine papa. Am naa voiture. Maa ngi dugg ci ay avion, sant Yàlla père.
Mais dégg naa da nga am beneen.
Waaw, am naa waale may na ma jib tamit.
Waly may na ko beneen.
May na la benn.
Nga xam ne père, ñàkk ñàkk a metti.
Waaw.
Waaye am bilaay père. Yal na Yàlla sutura.
Amiin.
En plus papa, man dama doon saw.
Eh jot. Eh boy say toogal. Eh kii.
Kii dama koy wàccee su ma déggee damay dégg bu ma fekk dëgg ba di ma ko langal. Kii dama koy wàccee.
Déet waay.
Moussa Ndoye.
Nee da lay wàcce de.
Moussa, nuyu naa la.
Bécaye, maa ngi fay.
Moussa, léegi ni la say dëkke, loo ci wax?
Pare na.
Pare na.
Waaw.
Pour bëre ak moom.
Waaw, pare na.
Kañ nga ñëw?
Dama jël avance bi.
Mu ne pare na.
Waaye Bécaye signé ko, Bécaye yaay sa manager, signé ko.
Waaw, kon combat la.
Barki sëñ Babacar, pare na. Pare naa pour bëre moom. Maa ngi nuyu ñëpp nag.
Fan yi foo nekkoon?
Dama demoon benn voyage di def tournée, mais Maroc laa jeexale. Di nuyu ki ma daloon Maroc bu baax, muy Moussa Kalamo ak Ndeye Debo ak waa kër gi yëpp. Ku lim bu ma limee rek mën naa juum.
Waaw.
Di remercier waaye rax bu baax a baax. Li tax ma gën a ñëw mooy dañoo tuddee ka nga xam ni muy Matar Ba. Matar Ba, képp kuy mbër buñ ko tuddee drapeau war nga ñëw. Beneen bis toog Ba Abdou Fall ak keneen ak keneen. Di nuyu suma xarit yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Di la nuyu bu baax Père Bécaye. Am na loo ma wax, fàtte ma ko, maa ngi ci sommet boobu. Làmb nag moo ma soxla.
Waaw.
Làmb moo ma soxla.
Da ngay am plan rek.
Plan de carrière la si.
Doo bëre n'importe qui.
Si question de plan de carrière laa toll.
Waaw kay.
Mais tollu ma nekkal ku ne rek Moussa Ndoye ñëw bëre ak yow. Nañ arrêté. Moussa Ndoye, Zos def na fi lu ne.
Waaw.
Kàddu gi suma kilifa mi ngi nele. Def na fi lu ne. Zos def na fi lu ne, Moussa Ndoye def na fi lu ne. Kon combat bi pare naa pour bëri ko. Ñu nuyu Sénégal ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Sama yaram moo tàng Bécaye. Bécaye yaa doon jox gaay muy neex, bàyyi yoot bi Bécaye.
Bàyyi yoot bi. Bécaye, Yàlla moo dogal, xoolal, Yàlla moo def ci yow.
Mu ne pare na ci yow, boo paree pare na. Dafa bëgg a bëre ak yow, bu dee bëgg na yow yaa ni da ngay dëkk Moussa Ndoye.
Man moo ma dëkk.
Yaa ko dëkk. Non, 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 yaa ko dëkk.
Da laaj ko.
Yaa ko fekk muy fecc nga dëkk.
Wallahi moo ma dëkk. Dama ne la Moussa Ndoye moo ma dëkk, dafa yaakaar ne Zoss moo gën a nooy, moo tax may dëkk. Dëkk ma ko de, moo ma dëkk. Te ba abi sifle ma wàccee ko. Bécaye Mbaye, yaa doon neexal affaire bi, bëgg nga neexalaat ko. Combat bi tëgg ko, jël sa 10 %, maa la ko wax. Dëgg ko, man du ma delloo avance. Du ma delloo avance Bécaye, est-ce que yaa may dégg bu baax? Voilà.
Kon fi ñu toll entraînement yi baax.
Maa ngi ci entraînement yi, maa ngi ci MMA bi, maa ngi ci.
MMA moom wóorul.
Naa ko yónnee
lépp bàyyi wóorul. Ñun de Bécaye, ñun xeex mooy suñu liggéey, ragaluñu xeex. Saa yi dégg, maa ngi ci entraînement yi foofu parce que dama bëgg a wane sama bopp ci làmb ji. Bécaye, Bécaye, maa ngi yow la fi yoon muy neex. Yàlla na ko Yàlla defaat. Bécaye, yow sama gaan nga. Dama lay bëggee.
Nga jàpp.
Yow xoolal, c'est que mbooloo mais dama la bëgg.
Ayca booy toog xoolal ñu jeexal lamb. Ah, Pape Abdou Fall nag lii mooy kubu Matar Ba.
moom macha Matar Ba.
Waa xaaral combat bi jeex ñu wane kubu Matar Ba.
Dakar
Jeex jàmm ak Boy Bébé Bismi. Jeex jàmm, xaaral combat bi jeex.
Kan moo defar lii?
Yow bàyyil xeex bi. Dóor dóor nga booy bi dóor yu métti. Bébé Bismi waroon na gën a bëre ah.
Waaw.
Boo leen gisee ñoom ñaar ñu taxaw. Ah. Waaw. Danoo war a bëre. Jeex jàmm nag. Du bàyyi kenn, bàyyiwul kenn ak Yàlla.
Dag maa bloqué, mënu ma la ko yónnee.
Ndeysaan. Abdou Moutalib Niass. Sama sëriñ bi nuyu naa ko.
Maa ngi nii di partagé nga naan ma dama la
Mbay Samba nga Thiès.
Nga naan ma dama laa bloqué.
Ndeysaan.
Naa la ko yónnee.
Fall Apro ñu ngi lay jaale bu baax. Alaaji Pape Mbay. Ñu ngi lay jaale di jaale Modou Fall sa turandoo. Di jaale mbokk gi ñoom ñëpp ndeysaan.
Dag maa bloqué woon ñëw na.
Waay Njaga, waay Njaga sama xarit Njaga Bakel ma nga France, nuyu naa la. Ah, Bébé Bismi door yi metti na. Bébé Bismi ngi door waa moom arrière na.
Attention.
Moom arrière na. Ndeysaan. Omar Cheveux marché Zinc nuyu naa la. Ndeysaan.
Ana Assane Ndiaye Matar Baage. Ana Fallou Ndiaye.
Ndeysaan Zarko ngi noonu di def échauffement. Man j'aime bien mbër muy échauffé wu, j'aime bien. Eh waa ana sama caméraman bi moom demati na de, waroon na ñëw filmer ma coupe bi. Coupe bi nga xamante ni moom la ñu dubbee Matar Ba. Bébé Bismi nga ca buur jàppal fee.
Ndeysaan.
Waa coupe baa ngi nii.
Mu ni Dakar Sport ñoo ko defal.
Pape Abdou, Pape Abdou, coupe bi mooy coupe bi nu duppee Matar Ba.
Waaw, Dakar Sport moo ñu ko offrir.
Waaw.
Boo xoolee mu ngi nii, gars yi ñu ngi koy gis.
Waaw, ñu ngi koy gis bu baax.
Voilà. Suma xarit Ndiaye Ciss moo ñu ko offrir, moo ko offrir vraiment Matar Ba. Pour que mu jox ko ñaari mbër yi képp ku ci gagné.
Dëgg la.
En tout cas ñu ngi koy gërëm di ko sant, te képp ku bëgg a jënd équipement ak lépp loo xam ni matériel sport la, mën nga dem Dakar Sport ci Ndiaye Ciss. Jërëjëf.
Yaakaar naa ne coupe baa ngi noonu, mi ngi nii. Coupe bi Matar Ba lañ ko duppee.
Rafet na lool nag.
Waa Dakar Port Sport, Dakar Sport.
As ki du Bu caaxaan de.
Non, non, du coupe bu caaxaan.
Kii du coupe bu caaxaan de.
Coupe baa ngi nii.
Ndeysaan.
Asgor day gagné coupe. Ayca booy, demal toog fee.
Saliou woy Saliou xule dekete Saliou Saliou.
Booy, yow nag, yow da nga bëgg yu yomb yooyu.
Mbër, ci loo ne? Sànq li nga bëre nag.
E booy, yow, e booy bi li mu bëri rëy naa, dafa dóor waay.
Mais dafa mel ni bi nga ko dóoree da nga gis ne kaw na.
Waaw, dama ko ba may xeex ak moom yëpp maa ngi koy xool. Dama gis ni kaaw na. Bi may xeex ak moom yëpp maa ngi koy xool quoi.
Waaw.
Dama gis ni kaaw na léegi, ma ni man xaaral ma fel ko pour jàll. Man surtout Abdourahmane Ndiaye Falang la.
Jël nga coup.
Surtout kan nga?
Surtout Abdourahmane Ndiaye Falang la.
Ah bon?
Kër Mbir Ndaw laa dëkk. Mansour Faye sama para, Diallo Mbaye Taïba, sama mbokk maire Diallo Mbaye.
Taïba Ndiaye.
Waaw.
Taïba Ndiaye nga dëkk.
Waaw, non, Kër Mbir Ndaw.
Kër Mbir.
Maire Diallo Mbaye Kër Mbir, xam nga ma jóge Taïba Ndiaye.
Waaw.
Waaw, di soxna Pape Mansour Faye.
Waaw.
Yow say mbokk lañ, Père Bécaye.
Diallo.
Waaw, Diallo, waaw, Diallo. Ndiallo laa lay wax.
Sama jigéen.
Bagan Ndaago nag, xam nga ko, Ndaago Mbaye.
Ndaago, waaw, ñoom ñëpp xam naa leen, ñoom ñëpp.
Ndaago sama bàjjan la.
Yàlla xam na loolu.
Maa koy nuyu.
Di nuyuwaat suñu waa kër bi yëpp.
Barki démb rek la jóge kër.
Waa, gis nga moom ma ko doon expliquer sax. Yàlla xam na loolu, wallaahi.
Combat baa ngi nii.
Waaw, fii dama dugg si biir garde bi.
Waaw.
Après ma gis ni si laa ko dóor ñaari crochet.
Waaw, yow jël nga coup.
Waaw, jël naa coup, mais xam nga boo bëggee xeex faa nga jël coup. Parce que xeex mënu kaa bëgg a tëni doo jël coup quoi.
Waaw.
Waaw, moo tax ma dugg si garde bi jaxase ka. Bi ma demee ba xam ni jaxasoo na nag, ci laa ko fël fël map ko mu jëm quoi, plaqué ko.
Dëgg la, mu daan.
Waaw, mais lii lépp bu amee grâce à Ama Baldé.
Ah, lu tax?
Ama Baldé champion la, moom moo ma dooleel. Barki Alxuraan, fajar la ma yee, jël ma si otaam, yóbbu ma saal, xam nga, yóbbu ma dini. Ama Baldé, victoire bi yow laa ko may, barki Alxuraanu karim. Di la wax nag bul démérité, Yàlla mooy tege nattu bii du dara. Lépp loo war a jot ala kuli ali di nga jot, barki Alxuraan. Amadou, combat bi neewoon nga man yow laa koy bëreel, mais yow laa ko bëreel. Ama Baldé, yàlla na la Yàlla def roi des arènes. Ama Baldé sama idole la, sama champion. Mais Père Bécaye, waa tund Jandeer dañoo sonn si man, wallahi la si, rawatina kër mbir gi ma dëkk, Noto Guy Jama, commune de Noto bi yëpp maa ngi di siyaar, commune de Morola, commune de Jandeer, commune de Kayar bi, di nuyu ñëpp ñëpp koo xam te ni jàpp na si combat bi, ñu ngi koy siyaare bu baax. Di nuyu Père Bécaye, rawatina Maguette Mbaye, monsieur le maire de Notto Gouye Diama. Kaar yi yëpp moo ko way, 10 car la ma fayal, barki Alxuraan.
10 car.
10 car ba pare jëndal ma 5 bolok yi bee. Xam nga, monsieur le maire, maa ngi koy ñaanal jàmm, li nga bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Di la ñaanal tamit yéen bi woyof lool, gis nañ sa taxawaay si Tony Junior, lii mosuñu ko am. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn ñi jàpp si combat bi. Xam nga, Fallou Sow mënuma kaa fay, gis naa taxawaayam. Massamba, gis naa taxawaayam. Di nuyu ñëpp waa Kër Mbir, bàyyiwuma kenn, rawatina tunu Jandeer bi, waa Malika fi ma newoon. Thierno borom Malika ak Zam, xam nga, di nuyu ñëpp, patron, di nuyu grand As, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina waa tundu Jandeer bi.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf As, ñu ngi nuyu itam Mansour Lo, Mansour Lo Lukku Montu.
Mansour Lo.
Mu ngi ñuy seetaan moom, mu xaddam Lo borom Géejawaay.
Ndeysaan, Ada Fass a ngi ci diggu géew bi di def ay débat débam. Waaw, maa ngi ñëw. E teyel micro bi. Teyel.
Tel tel.
E boy bi, man dama fàtte turam ah.
Waay, kii sox.
Waay yow, man lu ma dal.
Damaa ka da ngay façon Goro Sock.
Goro Sock.
Waaw. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yoon bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama mbokk mboor mboor yëpp.
E Goro, yow ban combat nga fi mujjee bëri?
Fils de Balla.
Fils de Balla.
Waaw. Di sant waa Cambérène yëpp, di sant waa Parcelles, di sant képp ku may jàppale rek.
Yow lu tax nga gëj a bëre?
Di wax la instant bi xam nga man ci lu ma nekkan, mais xam nga sant naa Yàlla bu baax quoi. Dama xawoon a gaañu tànk.
Da nga gaañu woon.
Waaw, mais tane naa bu baax, dama bëgg combat instant bi quoi, dama bëgg a bëre.
Yow am na combat bu ñu la taxawaloon avant ngay gaañu noonu.
Waaw.
Waaw.
Maa Fils de Balla woon quoi, boobu Fils de Balla moo ma daan quoi.
Fils de Balla moo la daan.
Mais instant dama bëgg combat bëre.
Waaw.
Xam nga teguwaat sama yoon quoi.
Waaw.
Ndax man xale laa boo xam te ni da bëre naa ku nekk quoi.
Yow daanaan nga.
Waaw, xam nga kon dafa jot instant yi ma bëre ñoom Moussa Ndoye, ñoom Alioune Seye 2.
Waaw.
Ñoom ama neex yi nga xam ne ay grand frère lañ, gën ñu ñoo bëre.
Waaw.
Ñu ma bëre ak ñoom. Dama nekk ndaw boo xamante ne bi nekk sama yoon quoi.